Li nga xamante ni moom la ñuy xaar loo génn ci politique bi carrément, ndax ki nga xamante ni moom moo di njiitu CDC Karim di Fadilou Keita dafa àddu woon ak suñu mbokk ya nekk ca Seneweb, doon wax ci wàllum loyer bi. Nii dañu bëgg li nga xamante ni surtout pour dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe ay caution, ñu ci am ay jafe-jafe wala parfois bu ñu génnee ca kër ga bala ñuy jot seen caution yooyu dafay metti. Léegi nag pour jàppale leen, dañuy déposer directement caution bi fi nga xamante ni moom moo di CDC. Su ko defee ñu daal di koy saytu, xool bu baax, waaye tam vérification mën a am te tamit duñu lor ñi nga xamante ni ñoom ñoo di locataires yi. Mais on dirait que bailleurs yi ak ñenn ci ñi nga xamante ni moom moo di locataires yi dañ ciy am ay jiixi jaaxa ni nan bu fekkee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di locataires yi wala njiit ya dañu jàpp ni yan mécanisme lañ fa seenee teg pour jëmmal loolu, parce que boobaa dina am ay jafe-jafe ci bailleurs yi, te bailleurs yi loolu la ñu wane. Parce que nee na ñoom fas yéene wuñu nangu loolu ndax boobaa da leen di yàqal lu bëree bëri.
Gis nga Fadilou Keita, loolu mu wax.
Waaw.
Dëgg bu wér la. Sénégalais dañ ci war a jàppale loolu mu wax noonu. Te loolu luy dimbali Sénégal te luy régler problème xam-xam dëgg la loolu. Te luy régler problème bu baree bare la ci Sénégal. Yëf yi daa mel ni tànd beeru lafañ, ku nekk fu la neex ngay tëllee. Xam nga lu ñu naan tabar sabar buy tas par fukk ñooy duggandoo.
Dëgg la.
Ah, location bi noonu la mel Sénégal. Man mii damay fay loyer.
Billaahi.
Caution da ngay ñëw.
Caution.
Am na Am na courtier yoo xam ne ñoom 4 la ñuy laaj.
Ñu lay laaj 4 mois. Maa la ko wax. Doo xam sax benn bi fan lay dugg.
Ak xaaj bi. Am ñoo xam da ngay ñëw ñu lay doser. Am na ñoo xam da ngay ñëw joxe sa caution ba pare, keneen ñëw joxe 4, yoo ko joxe woon 3 ñu waxoon la ko.
Delloo la sa yëf.
Ñu delloo la sa yëf.
Exactement.
Donc kon état, loolu rôle état la. Moom laa wax fii la fa passé, ma ni da ngay dugg boutique bi, ñu jaay la gaz 12 kilos bi 6000 francs, fee nga dem jaay la ko 6500, fee ñu jaay la ko 7000. Loolu joxuñu nit ñi réew mi pour loolu.
Déedéet.
Ndax waay waay boobu ba léegi man maa ngi soog a dégg benn wax bu Pastef wax mu dugg sama bopp man. Bañ toog bañ toog muy waxu Fadilou Keita bii nii.
Muy muy waxu Fadilou bi.
Je suis en phase avec lui si lii. Parce que lii lu mu war a dëggal la, lu ñu war a taxawal la.
Lu am solo.
Te liggéey bu mais la ñu ngi soog a xam maanaam ndax sénégalais yi jaay caaf sax xam njëriñu CDC.
Surtout loolu, waaw, am na ñoo xam ne xamuñu njëriñu CDC de.
Dañ ko xam.
Xamuñu ne njëriñu CDC dafa nekk pour développement territorial, nekk fi pour loolu yëpp.
À qui la faute? Comment se fait?
Suñu njiit.
C'est parce que politique bi la. Parce que politique bi la. En réalité lii mooy problème bi CDC.
Mais Karim, tu as parfaitement raison, parce que sénégalais ñu ci bari jàpp nañ ni ñoom li nga xamante moom moo di CDC mbirum xaalis rek la.
Mais Xamuñu njëriñu CDC.
Ça c'est clair.
Mais tey booy bi kii nii Fadilou Keita fi mu laal nii, ñëpp a ko war a jàppale.
C'est important.
Ba pare ñu accélérer ko parce que bailleur rek.
Bailleurs yi bañ nag.
Mais en réalité ban bañ du ñoom ñooy bañ.
Mënuñ ci dara de.
Tey mënuñu jox la sa kër, ñu ne dañuy wàññi location bi. État def ñu def ay def décret, je sais pas, gérer ko et tout. Ñu ne dañuy wàññi par exemple 40 % wala 30 pour cent.
Mujjul fenn.
Yow nga ñëw wàññi ko, ñu wàññi ne léegi maintenant da ngay da nga koy ki dëkkoon ci kër gi da nga koy wàññi 70 000, mu doon fay 100 000, léegi muy fay 70 000, ah, 30 % la ñu wàññi. Nga fexe ba génnee ko defaraat.
Ko dem jël keneen.
Léegi nga def affaire mu nekk 200 000.
Je te jure.
Comme ça nga wàññi ci mu dem nekk sax mi Mais du n'importe quoi, mais qui contrôle ça?
Je te jure. Léegi loo xamante ni daf doon dimbali locataires yi, mu gën a metti ci ñoom quand
Mais moo tax may la lii kii def nii, li mu def nii, li muy def nii, na ko ci Sénégalais yëpp jàppale. Te nañ dugal affaire yi Assemblée nationale taxaw ci. Na ñëpp taxaw ñu jàppale Fadilou Keita mii. Sénégalais yi xam njëriñu te ñu def ci ay proximité. Gis nga jamonoy Covid gis nga jamonoy Covid bi, ah.
Xamal leen ko, Waaw.
Li ñu doon def ci télé yi di wax nii bu leen dugg kii. Ka di def ay bu leen def naan nangam nangam wala kii bu fekkee feebar dafa am sànke yi jamonoy feebar kii nu mu tudd sax.
Paludisme.
Paludisme. Nit ñi sensibiliser nit ñi à la télévision.
Pour yow lii dañ ko war a
Noonu lañu war a defee loolu lii.
Locataires yi bëri na Dakar.
Ñu def si, mais nit ñi dañu sonn ci affaire bi.
Sonn ci location.
Te Sénégalais yi dañu sonn te nit ñi xeexuñu bay bëgg a dee pour tamit lépp war a France aussi.
Déedéet.
Donc man daal li may wax Fadilou Keita mooy na foncer quoi.
Mais Est-ce que dinañ am par exemple comment mesure d'accompagnement yi ci war ba pare mu am suite?
Et courage.
Parce que bu fekkee ñii tamit bailleurs yi dañoo taxaw bëgg a teg pression naan wala duñ ko nangu parce que daf leen di yàqal lii et tout, parce que da am nañu ay redressement fiscal te ay milliards la, loolu tamit buñ ko ci bëggee dolli ci ñoom dafay metti si
May la loolu lan la ñuy dolli si ñoom? En réalité ñoom lan la ñuy kaas ñoom bailleurs yi? Qu'on se dise la vérité quoi, lan la ñuy kaas?
Caution bi.
Caution lan pour ñu bàyyi leen ñu jàpp nit ñi di leen teg lu leen neex.
Pour mu dem
Caution bi day dem foofu seen loxo lay dem wala demul seen loxo?
Ça c'est clair.
Benn waaye bu tudd fee Karim rek moo ñëw ni moom courtier la, jekk-jekk teg la ay tànkam, ñu jël ñetti kër ñeent jox ko bu nekk mu dàq ci bu nekk 200 000 francs, jël kër yi di ci teg bu nekk 100 000. Mais nañu wax te dëgg aussi. Dara amul contrôle Sénégal. Bu màggal Touba jotee ñu yokk paase, bu gàmmu jotee ñu yokk paase, bu ceeb bu tabaski jotee ñu yokk soble, bu luy bu yokk amul dara lu koy contrôler. Mais nous sommes dans quel pays? Kañ la loolu di dañ?
Léegi les locations, y a des gens yoo xam ñoo gérer lépp lépp, ñoom ñooy ñëw di utiliser Sénégalais yi den bëgg a rey. Donc yii pour man ay premier pas la yu am solo. Man la pour bi Pastef faloo ba tey, man Abdou Karim maa ngi soog a dégg lu ma neex man.
Ñëpp accompagner. Mais tamit keroog maa ngi la koy wax rek, am yeneen yu ñu teg ci nawet bi ñu jëm ak par rapport ak kii bi ñu wàññi.
Comme ban? Dama ne la dama ne la.
Keroog rafetlu nga ko.
Lan la ñu wàññi?
Boole ko si.
Ban lan ci?
Mooy kii bi li nga xamante ni moom moo di graine bi ni ma waxee si pour kii bi.
Non.
1000 francs bi.
Man non.
Keroog.
Non, dama ne la campagne.
Non, di nga ni pour la première fois kay. Moo tax ma lay wax.
Non, pour la première fois ma gis loo xam ne vraiment convaincre na ma. Xam nga affaire nawet bi ñu ciy expliqué ak yooyu ñaan wàññi nañ engrais beeg wàññi wuñu ko.
Engrais bi waa autant pour moi.
Yooyu yëpp problème xam fan lay aju. Yooyu d'habitude day ko dégg nii rek, mais affaire partisanerie day nekk.
Ah.
Xoolal, toujours day am politique si biir.
Mais mën na changer quand même.
Mais Adja, da nga may déglu tamit ma wax la.
Allez-y.
Mën na changer, mais changé gul. Dañ koy bàyyi bu ñu déroulé ko boobu déggoo kenn ku ñaxtu ne bokkuma Pastef moo tax nangam wala Pastef laa bokk nangam, parce que dañu yàgg politiquer Sénégal ci yooyu. Tu t'approches de l'État, tu t'approches à avoir des connaissances, tu fais de la politique pour pouvoir gérer certains trucs ba nga xamante ni ñu ngi ko war a jot duñ ko jot. Ñu ci bëri ñi ñuy jox yooyu duñ sax nekk ay baykat, fekk baykat dëggantaan duñ si jot. Loolu kon leeragul.
Waaw.
Mais bii dafa nekk loo xamante ni mënul nekk affaire parti politique.
Déedéet.
Bii dafa graaw, bii dafa graaw de.
Mais Karim, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor association locataires yi, ñoom liñ ciy xalaat mooy par exemple bailleurs yi mën nañu doxale neneen comme ni ñu doxale woon ci bi ñu wàññee li nga xamante ni moom moo di location bi. Ñoom li ñu xalaat, li ñu jàpp mooy mën nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bailleurs yi, au lieu ñuy def ay contrat, ñu def ko contrat moral nga xamante ni caution bi du jaar sax CDC.
Ma ne. Déglu bu baax li ma déglu bu baax li ma lay wax.
Contrôle bi ci war du
Amul luñ siy def lu dul li Fadilou Keita wax ni mu ko waxee.
Waaw.
Dama leen di ñaan bu leen kenn influencé ba buñ ko def, bu leen kenn teg pression ba buñ ko def. Parce que mooy ngëneelu ñëpp. Est-ce que dégg nga baax na mooy ngëneelu Sénégal, mooy ngëneelu, c'est-à-dire nit ñi nekk tuuti ci stabilité parce que Affaire yi dafa metti nga ja benn nit toog lépp ci pouvoir de décision bi lay doon.
Wàññi coono bi.
Lu nit kër ba mu neex la nga xëy ni ko génnal. Yokkaat, yokkaat, yokkaat peinture, peinture, yokkaat.
Yokk ci 50 000.
Yokk ci 50 wala 60 000. Comprendre Jékki-jékki ne léegi man 4 mois laay laaj.
Sénégal.
Amul benn texte, amul dara lu koy rédiger, amul dara lu koy gérer. Te tant d'autres ci secteur yu bari noonu lay demee. Moo tax ma ne
Pare bëgg koo teg ci boo jëlul sa morom jël, te Sénégal xam nga moom mooy loolu.
Mais bul werante.
Ak dëkkuwaay bi.
Gars yi, il faut dañ la koy wax naa la non, léegi c'est étranger yi ñoo ñëw, dañuy ñëw rek fay, ñoom dañuy lu mu cherché dañ koy jël, dañ la koy wax. Dañ la koy wax. Donc yooyu moo tax may la C'est à encourager, c'est à féliciter et que bu mu yem ci ay wax rek.
C'est grave. Waaw, beneen booy encouragé mu jëm ci wàllum électrification rurale bi, dama koy gaawantu bala nga ma xas ni ma sa heure bi jot na.
Jot na.
Muy électrification rurale bi, mais dinañ jeexal suñu kii yi de.
Non, mais ce problème loolu la, yow doo jeexal yow.
33 villages yoo xamante ni jamono ji war nañu leeral lépp, connecté wu nañ leen pour ñu am lumière.
Xam nga kañ lay jeex?
Mu nekk nag liggéey boo xamante ni ASER da ci ànd, ANER, Senelec, ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum énergie di Birame Souleye taxaw si pour que village yi nekk ci Sénégal fii ak 2029 ñoom ñëpp daal di am courant. Jot na quand même parce que on a am nañ gaz.
Fii ak 2029.
Non, ñu ngi ci, maanaam ñu ngi def ay jéego déjà 33 yoo xamante ni Kolda, Sédhiou ak i ay villages yoo xam ne ñu ngi leen di leeral te ñu ngi ci tànk yooyu pour nga jeexal ko d'ici 2000 fépp am lumière, ñu am courant.
Projet bi dafa tàmbali.
Waaw.
Commencé na, am na village yu commencé am.
Ñu ngi taal. Ñu ngi taal, waaw.
Courant bi nan lay demee?
Ñu ngi taal.
Yooyu yëpp il faut ñu suivre ko, loolu balaa ñu ci gën a yaatal. Di si wax Balaa ñu siy wax dara.
En tout cas ñu ngi taal.
Di si gën a développé.
Lamp yaa ngi leer naa ñi ci village yi.
Xoolal. Parce que xam nga damay wax nii. Xam nga Cheikh Anta Diop dafa waxoon benn wax, Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop. Depuis 59. Cheikh Anta Diop dafa woon ni, dafa ne woon soleil bi, soleil yu Sénégal bi mën na alimenter Afrique yëpp.
Billaay, te yàgg na.
Cheikh Anta Diop 59 la waxoon ne Sénégal am na pétrole, 59. Cheikh Anta Diop. Gis nga bu fekkee ni topp ñu tubaab bi rek ak bëgg dëggantaan loo xam ne du ñu jënd carburant pour lu neex tubaab yi, parce que léegi ñun am nañ suñu pétrole ak yooyu.
Billaay, ak suñu gaz.
Mais dama ni Xoolal solaire bi, soleil bi rek ak solaire yi mën na alimenter alimentation bu doy waar. Léegi tubaab bi dañoo dépassé sax, booy tabax sa kër dañuy defaale ay ci kaw toiture bi noonu. Ay solaire. Muy alimenter tout, doo fay courant. Te loolu ça coûte 100 fois rien du tout.
Te ñoo leen ëppale soleil foofu.
Ma ne ça coûte cent, boo chinois yi boo leen jëloon tey nga dem seeti leen, mën nañ la defaral ay tabax, ay affaires yoo xamante ni da ngay dugg ci village, ça pourra alimenter lépp du yoraat. Mais loolu dañ ko dépassé. Day gis même carreau yi nii ci mbedd bi sax, lampe ak beaucoup de choses yoo xam ne da lay defaral courant ji alimenter lampe bi war a taal kii bi.
Te du la dikkee dara.
Mbedd bi te du la dikkee dara. Te da ngay dem si école sax fekk fa soleil boo xam ni wala te loolu mën na indi sax ndox.
Solaire yi day indi sax ndox, nga am na ngay alimenté, mu nekk ay groupe yoo xam ni solaire moo koy alimenté, muy jël ndox ci ay Dakar, nga xam nappe d'eau bi soriwul. Dakar rek, pour école primaire yi nekk fi, nga xam presque xale yi du ñu am ndox ci kii, te manque d'hygiène mu indi ay feebar, ay choléra ak lu nekk. C'est-à-dire yooyu laa la, c'est juste, c'est pas compliqué quoi en fait. Li loolu yëpp, li tax mënuñu ko def ñun mooy parce que tubaab bi ñoom ñoo bëgg à chaque fois avec di revenu, mu am revenu.
Muy am ay revenu.
Dañ leen koy toppaatee ci carburant bi. À chaque fois mu am foo xam ne ñoom da ngay, yow tu n'es pas autonome, à chaque fois ñoom dañ lay servir carburant wala tu as toujours besoin de. Mais loolu Cheikh Anta Diop waxoon na ko bu yàgg. Donc kon même lii nii, pour man, lii tardé la sax, lii nii tardé la sax.
Ah bon, ah waa, tardé, ok.
Tardé la quoi en fait.
Maanaam dafa yeex.
Dañoo tardé ñun. Xam nga àdduna moo toll foo xam ne ci technologie, ci xam-xam, ci technologie, vitesse bi àdduna bi di daw, dafa mel ni nga ne yow nga ñëw fekk ñi yor ay tracteur ci tool, ngan di hectare tool, nga ne da nga koy béy ak ngoos ngoos.
Heure bi waroon na fekk fépp di leer, bien sûr.
Mais heure bi, vitesse bi àdduna bi di daw, fépp foo xam ne transfert d'argent mi ngi fay egg, ngay envoyé ci Sénégal. Xam nga foo envoyé transfert d'argent Wave day dem Sénégal.
Dëgg la.
Xamal ni technologie bi mën na fa àgg, xamal ni mën nañ utiliser xarala yi doxal dëkk boobu noonu. Da nga koy xool ci xaalis bi rek, lépp mën nañ ko gérer via internet, via tout est possible, tout est possible. Mais mi ngi dépendre ci volonté politique. Lépp la ñu war a informatiser. Sénégal bu nekk war nga mën a nekk xola ci ñu informatiser, ñu jël lépp def ko ci machine yi, évoluer ba nga xamante ni la daanaka yow sa portable ngay tapé, même sa facture boo koy fay. Waxuma sax facture, bon, peut-être léegi mi ngi am quoi, yu bari yoo xamante ni yow à travers internet, xola impôt sax mën nga ko fay à travers ay plateformes yoo xam ne du nekk sax loo xam ne benn américain moo ñëw teg Wave wala tubaab bi ñoo ñëw teg Orange. Sénégalais yi ñoo ko teg, état du Sénégal moo koy bénéficier wu, am ci bénéfice, am ci lépp.
Mais
Mu nekk ay plateforme, mu nekk ay comme ay réseau yoo xam ni. Comme yi fi nekk nii.
Lépp ay Sénégal, c'est seen kii, c'est local.
Impôt sénégalais bu nekk mën nañ la dagg loo xam ni 25 francs. Xaaral seen 18 millions de sénégalais, ku nekk ñu koy dagg 25 francs.
Ñaata la?
Xoolal ñaata la si xaalis.
Bari na.
Loolu lan la mën a générer si réew mi, ci loo xam ne benn plateforme boo xam ne dañ koy créer, loo xam ne dañ koy créer, loo day mel ni comme genre Wave wala benn affaire boo xam ni Sénégal yëpp loo jot ci xaalis foofu daa am loo xam ni pourcentage la bu ñuy dagg.
Te pourtant am nañ Am nañ fi ay xarañteef, maanaam ñoo xamante ni ay jeunes, ay ndaw ñoo xamante ni am nañu xarañteef bi lool sax.
C'est tellement simple. Yu ko mën. Te kenn du ko yëg, kenn du gaañu. Jaaykatu caaf bi sax day mën a fay impôt te du ko yëg, du gaañu.
D'accord, du ci bàyyi xel.
Ñëpp ku nekk da boo yow somme boo encaissé sa kii rek, benn plateforme, benn kii la boo xamante ni application boo xamante ni tu pourras au moins verser te doo gaañu.
Ngay participer.
Mais yooyu dafi nekk ay xam-xam la yoo xam ne xoola, mais tax li ma wax ne ay doomu Sénégal ñoo koy créé de.
Mais bien sûr. Am nañ xarañteef bi quand même.
Day nekk Merci.
Am nañ ressources humaines boobu.
Xam nga lu tax mënuñu ko am? Parce que toujours day am loo xam ne fa la war a jaar, day réseau boo xamante ni tey dafa war a jaar Orange, Orange dafa war a jaar Wave, yooyu dafa am ay link international yoo xamante ni dañ ci am seen pourcentage, am ñoo xam ne ñoo téye réew mi, ñoom ñooy jàppale parti politique yi ñuy campagne, ñoo ci dugal seen xaalis, dañu am seen, dañu leen redevable, redevabilité boobu noonu dañ leen nangam nangam chaque jour. Loolu muy téye Sénégal ci esclavage bi mu nekk.
Et pourtant amoon nañ fi Wari nekkoon benn kii bu am doole sax. Mais jékki-jékki rek après mu kii.
Lu gën loolu fuuf, lu ko gën Waxuma la sax man sax dama
Mais on salue quand même l'initiative wala ni nga xamante ni dialogue, projet yi nga xamante ni ñu ngi koy teg di ko jëmmal.
Dama ne la dañ tardé. Déggul mu la, waroon nañ dépasser fii ci courant, dañ tardé.
Mais à qui la faute? Parce que ñoom ñu ngi door a ñëw def fi un an, ñu ngi teg ay jéego pour que ñooñu yi tamit am électrification.
Gouverner, c'est prévoir. Heure yi waroon na fekk ñu nekk ci beneen niveau.
Ci un an yi.
Fekk non, gouverner, c'est prévoir nga amoon si un an.
Ñu taal.